Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme. Mbokku téléspectateurs yi, seen jotaay kàgg mag ñi, seen jotaay kàgg mag ñi am mbégte dellusiwaat ci borom xam-xam gi lee, yaakaar naa dootu ñu leen ko présenté biir réew biti réew, di sëriñ Mame Gor Dione. Tabarkàlla, di yëngu ci wàllum pajum cosaan ak aada ak lasraar. Ñu bëri itam ràññee ko ci li ni mel. Du ñu soriwaat ci kàddu gi. Sëriñ Mame Gor Dione, ñu ngi lay asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Muntaxa, ñu ngi lay siyaar ak mboolem ñi nga bokkal liggéey bi yëpp. Waaw, ñu ngi siyaar sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di siyaaraat Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré, di xalifaab sëñ Abdou Mbaye Kéré, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Mame Gor Dione, mu mel ni tam tabarkàlla guddi na, waaye itam ni ma ko waxee saa su ne itam, saa suñ la yittewoo rek nga daal di yombal li ni mel. Sëñ Mame Gor Dione, yaakaar naa ni wax waxaat du bari wax. Tey bu ma la doon laajte cosaan bi ak jaar-jaar bi itam, sëñ Mame Gor Dione, day baax nga baaxe ko askan wi, ndax am na ñoo xam ni bés ni ki tey la ñuy fas yéene jàkkaarloo ak yow à travers ci Jàmm ji info. Tey bu ma doon laaj cosaan bi ak jaar-jaar bi, loo ñuy tontu?
Waaw sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar baax. Xaj na yooyu leeral nañ ko ay yoon, waaye itam comme émission bi moom am na ñooñ tey lañ koy seetaan. Mu mel ni suñ cosaan moom dëkk bu ñuy wax Bawal la, dëkk bu ñuy wax Gàndal ci Bawal, ci wetu kër Samba Kane. Mu bokk ci famille Njonneen ak famille Seeneen. Maanaam tey jii ku dëkk Bawal tey jigee côté Gàndal di nga xam ku ñuy wax Ndonga Seen, mooy sama maam, doonan fajkat bu mag foofu ci tund woowu. Waaye nag bi ma doonee loolu ba pare itam dama fa jógee dem ci ku ñu wax Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré, mu nekk doomi sëñ Matar Mbaye Kéré. Sëñ Matar, sëñ Touba ko seexal. Moom itam sëñ Abdoulaye borom dër bi yar ko, def ci moom lu bari. Kooku nag moo ñu jàngal, tërbiyee ñu, yar ñu ba def baatin ci ñun.
Sëñ Mame Gor, mu mel nii yaakaar naa loolu, yaakaar naa ne leer na, nga yàgg itam di ko leeral, mu nekk loo xamante ni saa su ne itam cosaan bi dafay baax loolu, askan wi itam di ci bàyyi xel. Sëñ Mame Gor, ñu dellu soit ci li nga xam ne ci wàllum cosaan bi, ku leen xam-xam leen ci wàllum rab ki génne tabarkàlla. Ñu ñëw ci wàllu doomu aadama, nit ki ci boppam, day baax askan wi itam di mën a bàyyiwaat xel ku jug ne rab, ku jug ne ginne. Waaye tamit doomu aadama tey bu ko rab duggee, wala sax wa amaana ñu naan jinne da koo dugg, sëñ Mame Gor, lan mooy signe yi nga xamante ni signes yi war na xamante ni kii kat wax fa dëgg yàlla jinne ko dugg, maanaam rabbee ko dugg, wa ilaa itam bëgg nañu xam ban façon ko dugg. Loolu nan lañ ko mën a décortiquer ba xam ne doomu aadama bi dëgg-dëgg rab la? Parce que léeg-léeg nit dina ñëw fekk rab du rab ko dugg, waaye leneen na ko dugg.
Waaw, xam nga rab moom niñ koy bare di waxee rek, gars yi dañ leen di tooñ saa su nekk. Waaye façon yi nga xam ne dinay manifester wu ci doomu aadama, muy góor gi, muy ku jigéen ki, muy xale bi, am na ay façon yoo xam ne dafay manifester wu ci ñoom, ñu njortu ne kii rab a ko jàpp. Waaye duñ yem ci lool nag. Nit ki bu ñëwee, il faut ñu xoolal ko ci baatin, maanaam xool ba xam lan moo nekk ci moom. Ndax li ñuy wax rab ak njibar ak cat ak saytaane dañoo xaw a niroo. Waaw, moo tax duñ tëb tëb rek am ay signes, gis ay signes rek jàpp ne nit ki rab moo ko jàpp wala dañ ko liggéey. Il faut ñu seet ko bu baax. Te seet boobu nag mooy li am solo, parce que seet mu ngi mel ni consultation. Nit ki su ko mënul rek pour mu faj lu jafe lay doon ci moom. Nit il faut nga mën a seet, maanaam xam nit ki, xam ba xam kii ku war a gudd fan la, ku warul gudd fan, nga door a mën a xam kii fan ngay mën a jaar ba faj ko. Ma bari itam xam ki ngay dugg ak ki nga dul dugg mooy kan. Parce que nit ki nga xam ne dafa feebar tey fanam jeex, kooku boo ci duggee laaj ko xaalis bu bëri, tey jii boo moytuwul gàcce rek nga ciy am. Waaw, waaye li bu dee ne góor, rab yi dinañ faral di dugg ci moom, muy gis ay signes ci moom. Góor dina dem ba war a am soxna, du mën a am soxna. Am alal baax lool, maanaam di dimbalee koñ bi ñëpp, muy dimbali ñëpp, maanaam te soxna jafe ko lool. Bu góorgóorlu woon ba takk soxna sax, su moytu day tàggoog moom. Baax lool, yaru lool, waaye yàlla di ko jox naqari deret goo xam ne du mën a jëflanteeg benn jigéen. Yenn saa yi itam mu doon koo xam ne wërsëg da koy jafe. Saa bu demee ba nar a dugg ci jabar rek, day gis lu mu amal lépp yàqu. Loolu signe la boo xam ne rab dina ko def. Dina dem itam bay wéet di foye boppam.
Bari na nag ñu koy def, ñi naan dañoo war a takki jabar ak vidéo yi ñuy seetaan ak dafa jubadeeg yo xeet yooyu daal, te déedéet. Loolu dina nekk ci nit, fekk ne nit ki dafa am lu koy pousser ci lu bon loolu pour muy mën a gën a dugg ci moom, ndax jinne bi dafay soxla sobe boobu. Sobe soosu muy nekk toujours jinne ji da koy soxla pour di gën a mën a placé wu ci moom. Moo tax loolu nit ki bu mu ko nëbb, su ko dalee na seet ci koo xam ne sëriñ la, mën na ko cee dimbali, parce que am na lu ndaw a ndaw lool boo ko jëlee rek deetoo ko gis. Waaw, loolu fas dimbali nañ ci ñu baree baree bari. Beneen bi, bu dee jigéen la, am na yu bëree bëree bëri. Loolu li ma la wax nii rek ci signes yi la, waaye loolu dong du signes yi, ndaxte rab dina jàpp nit du mën a taxawal sax kër, du mën a taxawal sax kër. Bu tabaxee ba ca digg ba dootul am sax lu mu ko yeggalee, maanaam projet bu mu dugg day yàqu. Dinañ la jox alal ba pare itam xañ la njaboot. Loolu lépp rab bi dina ko def. Beneen bi ci des, bu fekkee ne jigéen la, jigéen dangay gis jigéen joo xam ne day taaru, mel na mu war a mel, ku gis bëgg ko, mu baax lool. Bu génnee ci mbedd mën naa joxe alalam yépp, bu duggee ci kër gi noonu lay baaxee, waaye loo ko def rek mu mer. Loo ko def lu mu tuuti tuuti rek mën na koo mer, doxe fa bàyyi la à vie. Kooku nag soo ko gisee xamal ne rab moo nekk si moom. Gaaw a énervé yi nga xam ne day jikki-jikki rek merte, kenn du ko def dara. Maanaam day jikki-jikki di xuloo wala du bëgg a wax ak kenn, beru rek lay bëgg. Loolu foo ko gisee ci jigéen rek xamal ne rab muy si moom. Beneen bi, am na ay signes ci wàllu yaramam, tawat. Da ngay gis koo xam ne régalam du mës a normal te sëyul. Da ngay gis toujours rek régal bi normal. Loolu toujours jinne bi mooy bëgg sobe boobu di bari ci moom ba mu koy gën a mën a dugg. Ay gént yu bari te wuute, nga gis gént di dugg ci ndox mu salte, maanaam ñu naan gént ndox baax na, déedéet. Ñaare ku la ëpp lu muy gént ran ndox rek, boo ko xoolee ba ca biir am na jinne bu mu àndal. Gént di yéeg, gént di naaw, gént yu baree baree bari, ay fitna yu bari, wala su géntee sax bu xëyee du xam lu mu gént, ci ay fitna rek lay fanaan, bu xëyee du ko mën a nettali. Loolu itam saa boo ko gisee ci jigéen, rab mu ngi si moom. Beneen bi mooy tuur ndox, maanaam léeg-léeg mu dem ba war a toll ci sëy wala muy sëy sax rëccile tuur ndox. Yooyu ñu ne gaaf la, déedéet, loolu du gaaf. Dama koy wax lu bëri ndaxte bari nañ ci wàcc seeni soxna wala ñu ragal leen, te déedéet, demewul noonu. Loolu bokkiwut a gaaf, loolu feebar la te jinne moo koy def ngir tas sëyam ak bëgg ñu ragal ko. Beneen bi mooy xale yi, soo amee sa doom nga gis mu bëgg a beru, wala yenn saa yi mu judd lu yàgg te waxul, wala mu judd lu yàgg te doxul, mu jekki-jekki di dox, nga gis ne xale bi toujours yaram bu tàng da koy yomb, bopp buy metti daf koy yomb, mu koy màggaale, dafay sawlal saa su nekk, bu tëddee day saw. Di nga faj ko ba sonn ci wàllu docteur yi wala ay ndoxu siti ak i saan deñul, gaawal nga seeti ko balaa rabbee màgg ci moom ba àgg ci moom fenn fi. Loolu tam ay signe la yoo xam ne mën na nekk si xale yi.
Jërëjëf sëriñ Maam Gor Jonn, yaakaar naa ne yooyu ci ay junj rek ni nga ko waxee, waaye li ci des bari na, waaye ni nga ko waxee rek ngir askan wi mën ci bàyyiwaat xel, mu nekk loo xam ni ci wàllum rab ñu ci bari bari xam nañ la ci sa taxawaay, waaye bañ la xamee boobu ba léegi itam nga ciy dox di ci def résultat yoo xamante ni amul propagande, waaye tamit amul loo xamante ni daanaka doo koy faral di fësal, waaye askan wi itam ràññee ko xam la ci biir réew ak biti réew. Sëñ Maam Góor, ma mel damay ñëwaat ci benn, waxoon nga ko sa géttuwaay yi weesu, ñu ci bari bari xam naa ni itam ñoo ngi ci bàyyiwaat xel. Ma ñëw ngir dellusiwaat ci laaj boobu, muy jinne ci boppam des ko mën a boole ak nit mu di ko defaral, waaye itam wala mu di ko yàqal. Sëñ Maam Góor, loolu dafa nekk loo xamante ni lu war a jar a bàyyi xel la ci, waaye ci ban anam la ko war a mën a defalee, waaye ci ban anam loo xamante war na ko mën a yàqal?
Waaw, loolu bari na ay façon, waaye am na ci boo xam ne nag mooy bi gën, waaye booba ñaare nitu yàlla moo ko mën dëgg. Waaw, ñaare nitu yàlla moo ko man dëgg. Waaye ma xamal leen ne ci réew mi ay kilifa yu mag a ngi fi nag. Waaw, loolu bala nga koo xam da nga liggéey ci mbirum jinne wala nga liggéey ci turu yàlla ba sori ci baax a baax. Soo ko defee dinañ la won ponkal yi nga xam ne ñu ngi fii ci Sénégal te téye wàllum jinne bu baax. Am na ci jinne yoo xam ne boo leen laalee rek seen kilifa ngay gis. Waaw, am na ci jinne yoo xam ne famille ba boo ko laalee dangay gis seen kilifa. Man dal na ma ay yoon. Am na ay kilifa yu mag ci réew mi mosuma gisanteeg ñoom, waaye gis naa ne am na lu bari luñ téye ci wàllu jinne ci dëkk bi. Daje na ma ak ñoom ba tàyyi ci mbir yooyu. Léeg-léeg nga dajeeg ñoom foo xam ne sax dafa mel ni da ngeen di xittalante. Waaw, loolu léeg-léeg mu am si liggéey bi. Waaye bi am solo mooy bu baax bi.
Ñaari mënee su koo booleeg nit ku tilim nag. Waaw, jinne bu baax bi mënee su koo booleeg nit ku tilim, parce que soo ko booleeg nit ku tilim gi day dëpp. Waaw, day dëpp. Loolu moom mën nañ ko defal nañ ko ay nit, nekk nañu suñu kilifa gi ñu doon jàngal mu defal ko nit ñu gis ko. Maanaam ci te kooku sax nekkul woon sëriñ, wàllu médecine la doon def. Waaw, sëriñ bi boole ko jinne bu koy jinne yi koy defaral ñaar. Waaye gis nga ba mu demee ba nekk di fo, jinne yi ci boppam dañoo ñëwaat ba ci sëriñ bi ne ko ki nga ñu boole woon mënatuñu ànd ak moom ndax day caaxaan. Kooku liggéeyam foofu la yàqoo, te demoon na ba yàlla may ko alal lool ci wàllu faj ak barke boo xam ne comprimé bu mu jënd bu la ko joxee rek boo ko naanee feebar boo yor mën nga faa doxe wér. Loolu am na. Kon manees na boole jinne ak nit ci tur, maanaam wird turu yàlla ba boole la si ak jinne mu ànd ak yow, jinne ji di la defaral. Waaye boobu itam ba tey moo gën. Waaye nitu yàlla koo xam ne jinne yu bari topp nañ ko, muy wàlliwu, maanaam àgg suñu borom, jinne yi topp ko ngir bu ëllëgee fu mu dem ñu dem fa jébbalu ci moom, kooku itam mën na seet ci ñim àndal boole ko ak yow mu di la defaral. Beneen bi nag mooy maara DMC, mooy bi nga xam ne ñoom dañuy taxawaalu, mu ne ay xaasitoona lañ, maanaam nekkuñu ay jullit, ay warkat lañu, ay njibarkat lañu, doon ay jinne. Mbaa xam nga ne nit dina dem, jinne dina dem ci nit njabar ko, liggéey ko ba di ko defloo di ko dindiloo. Moo tax léeg-léeg nga gis nit koo xam du am kersa sax ci ay sarax sacrifice yu muy génne. Mën na jël nag bu ñuul kukk rey ko fii léegi si mbedd bi, du ci rus kenn. Fekk na booba jinne ji ko teg soog, maanaam liggéey ko di ko defloo di ko dindiloo, moo ko sonal. Loolu dafay faral di am. Moo tax tur buñ la ko joxee wala nga dem ci ni mu ne mën naa laa booleeg jinne, na nga xool conséquences yi bala nga cay dugg. Parce que mën nañ laa booleeg jinne joo xam ne jinne ji bu dugganteeg yow da nga koy amal njariñ, day dem ci beneen moroomu jinneem, moom sax amul doole, waaye day dem ci beneen jinne bu mag njibar la, def la yow nit ki loo xam ne lu mu la def loo nga def ko. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan dañoo dem fee fekk nit ku ñu rey jël cëram, wala dañoo dem ci armel génne fa nangam. Loolu jinne mooy dem ba not nit di ko defloo, te yow da ngay jàpp ne yaa not jinne ji, fekk jinne ji moo la not. Jinne dees na séq ak moom ay détails yoo xam ne ay konfaloo lay doon, yoo xam ne waa ji daf koy jox alal, jinne ji daf koy jox alal bu bëri, waaye jinne ji fekk na dafa am lu mu bëgg fa mu nekk, tekkiwu fa dara, bëgg naa tekki, te lim fi mën a jaar ba tekki mooy faaw mu dem ci nit mu génne loo ko sarax. Ah, sarax bii de il faut da ngay jël gaal nga dugg ba ci digg géej, nga rey bëy wu ñuul wala dara, nga sànni ko ci biir ndox mi. Bu ko defee jinne bi day ñëw ci yow defal la li nga bëgg. Bu ko defee sarax boobu nga sànni nag du pour hasard, du pour ndox mi nga ko jox, du pour jën yi nga ko jox, waaye am na jinne ju ko soxla joo xam ne soo ko defalee rek moom su fekkee ne amul dayoo ci ñam nekkal, amul pouvoir, amul nguur, da koy daal di am. Wala ñu ne la ah sarax bii kët da ngay rey lii lu dagan, nga gas ba mu xóot nga suul ko. Xam nga lu dagan boo ko reyee mel ni rey xar mu weex gas ko suul, loolu boo ko defee bàkkaar la. Da nga ko war a rey jox ko jaam yi ñu lekk ko, loolu mooy sarax bu normal. Waaye bu la gas ko suul rek xamal ne am na ku nekk ci suuf ku ko soxla. Kooku nag moom mooy lëkkoonteeg nit ki di def ay njaaxum. Bu ko defee soo narta liggéey sax ñu andil la loo liggéey, di la jox xaalis boo xam ne ci nit ñi lay jóge, waaye li muy ñëwee ci yow day dem ba jéggi dayoo. Moo tax léeg-léeg ñu xool nit mu yor alal joo xam ne dañ naan kii xanaa day soppi xaalis wala day jaay leneen ak leneen leneen, fekk du lool de, dafa am ñu mu lëkkoonteel ñoo xam ne ci genn wàll gi ñoo koy jox alal. Waaye jël ko comme am na wàll gu baax, li may digle rek ku muus rek na nga wut wàll gu baax gi, waaye nag da di wàll gu bon gi dafa gën a gaaw. Waaye toujours li may wax rek, saa boo amee 70 ans, 60 ans, jinne ji day daal di rocceeku, parce que jinne dafay am 100 at nekk xale, nekk ci diggu dooleem, te jinne du ànd ak lompañ.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, yaakaar naa li ñu dese ci waxtu taxu koo bari. Fii ak xam naa ni 4 simili ñu yëkkati jotaay bi, ndax sëñ Maam Góor jotaay bu nekk ak ni ngay dikkee ak askan wi tabarkàlla ci wàllum rab. Sëñ Maam Góor, mu mel ni dañuy ñëw tuuti ci actualité ginnaaw rek ñu tëj ko tuuti, ndax li ñuy des ci waxtu bariwul, ndax sa jot bariwul, ndax gis nañ boobu ba léegi itam askan wi ñu ngi lay wuyu si, waaye lii nag nga xam ne temps bi ñuy may ñu mën a def yow ak jotaay, ndax sa jot bariwul. Sëñ Maam Góor, dañuy ñëw ci wàllu actualité, mbiru Ousmane Sonko. Daanaka ñu ngi yëy yàbbi biir réew biti réew. Ousmane Sonko grève de la faim, daanaka dem ba nga xamante en réanimation mu nekk fa, daanaka yaram bi sutante, jamono ji mu nekk loo xam ni commencé na yéeme lool. Sëñ Maam Góor Dione, ñaari soxnaam itam génn nañ, ku ci nekk ak ni nga koy jàngatee jamono ji ak taxawaay réew mi. Ni ñu koy waxee saa su ne, heure boo yëkkatee sa kàddu sëñ Maam Góor, wax wax bu rafet rek lay wax ci réew diwaan réewum Sénégal. Lan ngay waxaat ci mbir mi nga xam ni ak fii ñu toll ni jamono gi ak grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, ak parti bi nga xam ne jamono gi sax laay wax ni daanaka nee nañ dissoudre nañ, tas nañ ko, ndax élection présidentielle yi di ñëw yaakaar tasul?
Waaw, Serigne Touba mi nga xam ne Màggalam gii di jub, bisub cantam bii nga xam ne mooy 18 safar, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak mbooleem jullit yëpp. Biñ koy jëlee fii, tubaab yi biñ koy jël di ko yóbbu, di ko téye 8 at yu manqué tuuti, dañoo bëggoon a tas yoonu murit. Ndax yoonu murit tas na? Déedéet, tasul. Maanaam Ousmane Sonko, bu dee ci wàllu grève de faim bi bu nga wax nag ak yooyu, dañ koy ñaanal daal Yàlla dimbali ko ba situation bi mu nekk suñu borom génne ko ci. Ndax réew mi dañoo gis ne ñaan daal soxla nañ ko bu baax, réew mi soxla la ñaan. Ndax bu ñu demee ba xol yi dañuy tëj nit wala ñu sànk ko wala ñu mu génn sax daw réew, ay nit di ko tiitaroo di ko ndamoo, booba musiba am na. Maanaam nañu delloo siwaat xel yi, rafetal xol yi, parce que Yàlla mënunoo dimbali lu du fekk suñ xol yi dafa rafet. Maanaam dañ koo raxas ba mu set. Bu ñu raxasee xol yi ñun ñëpp ba mu set rek, li sëriñ bi daan wax ne booloo leen nekk benn, ndimbalal Yàlla wàcc suñ kaw. Waaye juyoo gi am na. Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal Yàlla jëlee ko fa mu nekk, na lekk na naan. Maanaam li ko Yàlla dencal moo ëpp lii ñu koy teg. Loolu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax. Xol yi nag nañ bàyyi xel ne Ousmane Sonko, nit ñi bëgg gi ñu ko bëgg, nañu bàyyi xel ne Ousmane Sonko defalu leen dara. Maanaam joxu leen xaalis, njibaru leen, digu leen dara loo xam ne ñoom tegagul nañ ci seen bët. Kon lu tax ñu bëgg ko, loolu ab question la bu ñuy laaj. Mbirum Yàlla la, Yàlla moo ko def ci xol yi. Xol yooyu mu ko def nag, tas parteeg tëj ak lépp taxul mu jóge ci. Nañ bàyyi loolu xel bu baax a baax. Di ko ñaanal fee mu nekk, waaye ba tey jii la gën a tëgg téye ci réew mi. Man xam naa ni nit ku am tawxiid la, tey jii la gën a dëgëral maanaam ab taxawaayam ak bëgg a dimbali askan wi ci li mu xam si wàllu politique. Loolu moom xam nañ ko. Waaw, bu dee ne njiitu réew mi itam am na lu mu fi def, jàmbaar la, waaye itam nañu fexe ba rafetal lépp rek ba nga xam ne ker bu fi jógee keneen ki fii toogi dina mën a yor réew mi si jàmm. Bu dee mbiri soxnaam yi nag, loolu dafa am lu ma ci jàngate. Am na ñu bëri nag ndeysaan ñu ngi génn di ko ñaawlu, am ñu bëri ndeysaan ñu ngi koy rafetlu. Waaye génn bi man rafetlu naa ko, ndax damaa gis ne li Serigne Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, la mu bëgg Touba ba jox suñ mbokki Baye Fall yi tey ñu ciy sonn, damaa gis ne Ousmane Sonko réussir na ko këram. Ndax njabootam yi tey boo leen xoolee rek ni ñu génnee, di nga gis, di nga xam ne kii def na lislaam ci ñoom, def na yar ci ñoom, def na njullit ci ñoom. Loolu nag lu am solo la sëriñ bi. Loolu daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax te di ko ñaanal saa su ne rek Yàlla may ko tawféex.
Sëñ Maam Gor Dione, ci benn simili sax daanaka mënu ko mën a tënkal, du ñu toog ci yow, ndax ku la xam-xam ni tam liggéey bi occupé na la ci wàllu rab, ci wàllu càng yi nga cangaay yi nga xam ne yaa ngi koy joxe ci kër gi. Askan wi di jógee fu ne, nga xam ne daanaka nit dina dagg biyam ñëw uniquement daanaka defar yaram dellu. Ñu ñëw ci wàll li nga xam ne hémorroïde, ndoxum siti bi, koo xam dañ koo sànni korte, néew kattan, soppis ak yeneen ak yeneen yoo xam dafa làqu. Sëñ Maam Gor Dione, mu mel ni daanaka mbir mi sax daanaka ñu bëri dañoo jàpp ne da ko bàyyi, waaye tey la wàllu gën a ay.
Waaw, yooyu yëpp maanaam ay bagage la yoo xam ne émission yi boppam la war a am, ndax boo ci duggee ci leeral ko du xëcc ci émission bi. Waaye daal li ñuy xamal ci nit ñi nga xam ne dañuy ñëw fii, mu mel ni dañuy am jafe-jafe ci wàllu ne dañ leen a liggéey, di wëlbatikuwaat di am jafe-jafe ci wàllu yàqule ci mbirum cat, maanaam di am jafe-jafe ci wàllu rab. Loolu moom képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, boo ñëwee moom kër gi doo ko fi génnaale, ndéem soob na Yàlla. Moom boo ñëwee dina la si dimbali, taxawu la si ba nga xam ne di nga tàggoog moom ca saase. Bu fekkee ñi nga xam ne itam dañoo sori, ñooñu itam am na ay yoon yoo xam ne mën nañ ko def rapidement ci loo xam ne du jar ñu leen di jox sax ay sangat di leen ko yónnee. Am na ci ñoo xam ne itam xëy na du ñàkk luñ leen yónnee, waaye daal mbir yi mu ngi fi, bagage yi mu ngi fi, te mën nañ koo faj te du coono yu métti yooyu duñ ko ci teg jaam yi daal, parce que nit ñi dañoo soxla ndimbal. Te nag la ma Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré waxoon ne jant bi fekk mu ngi fenke fa mu doon fenke, di sof fa mu doon soye, Yàlla la muy maye du ko téye, da koy maye.
Looy tàggatoo kàddu gi ginnaaw ñuy joxaat dig daje incha allah?
Waaw, di santaat Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré sunu wasila mi nga xam ne tey moo tax ñu bokk ci yoonu murit, di ko ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré xalifaab Sëñ Abdou Mbaye, di ko gën a jottali soññem bi rek ci màggal gi. Taalibe yëpp ndeysaan mu ngi leen di soññ pour ñu teel a ñëw ci màggal gi, taxawee bisub Sëñ Touba bi, ndax dane bis boo xam ne bu fekkee ne sa lépp da caa aju, maanaam bis boobu kon bis boo war a fonk nga, maanaam bis boo war a jox yitte nga. Kon bis boo xam ne da nga cay berndeel jëmm yi, muy lu mel ni bernde ci ay xiiwal yoo xam ne nit ñi dañ koy jëfandikoo, waaye mu amaat beneen bernde bu nekk ci biir muy berndeel xol yi.
Maanaam yeesalaat xol yi, gën a bëgg Sëñ Tuubaa, mu amaat beneen bernde bu mu woote waat, muy bernde ruu yi, maanaam si jaamu Yàlla.
Sant nañ ko, gërëm nañ ko, sëriñ Maam Góor Jonn, borom xam-xam tabarkàlla ci wàllum lasraar, pajum cosaan ak aada. Dégg ngeen ni mu ko waxee itam, saa su ne itam askan wi di ko bàyyi xel ci taxawaay, waaye ci résultat yi nga xamante ni di jëf itam te boole wu ci wax. Ñi di ko santaat bu baax a baax a baax, di leen fàttali numéro téléphone bi 77 la 403 99 18, wala beneen bi 77 031 17 62. Di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiq tey si rek na jaaxa, defal ko saxab dare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ci barke Cheikh Abdoulaye Mbaye Kayre. Ñu di ko ñaanalaat bu baax sunu borom itam di ko ci defal ndam. Seen jotaay kàggu mag ñi la woon, ngeen ki doon ànd ak seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute.